عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Yóbbaale mboolem jigéen ñi. Ñi ngi siyaaree ka ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi di gàmmo. Tan am ci ñaari xaas, muy bisu gàmmo bii ñuy def di ci ñaanal Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally, yàlla na suñ borom dolli ko ay leer te taasu ci barkeem ak mbooleem njabootu Sëriñ Balla Fally Dieng gi jiitu ji ak jullit yépp. Waaye di nuyoo ko siyaar kilifa yi nga xam ne dañoo séq ak ñoom liggéey bii, te saa bu nekk seeni guddeeg seeni bëccëg yépp, muy kër gi ak njaboot gi ak dongo yi. Bu ñu tuddee ku mel ne jëwriñ ji Sëriñ Saalihu Dieng Boxaatul Mubaarak ak Sëriñ Baye Mortala Sall mi diwaan Kolobaan, Sëriñ Mbay Sila mi toog ak Sëriñ Abdou Lo ak mboolem kilifa yépp. Waaye di siyaare ñii nu séqal liggéey bi yépp, ndax xam ngeen ne liggéey bi dafa ëmb lu bari, ndax taalibe Sëriñ Balla Fally Dieng yépp dañoo dajaloo taxawaloon li ñuy wax fédération kër Sëriñ Balla Fally Dieng ci nekkuk Sëriñ Mouhamadou Dieng Balla Fally. Fédération ñu bari léeg-léeg dañ ci def ay njuumte, waaye dañoo bëgg ñu xam ne soo demoon Dakar tey, donge yi wàcc ci daara ji wala ñu soppi leenu liggéey ñu nekk fa di yaxantu, am nañ kuréel buñ fa taxawal tuddee ko ahlu tarbiya, Sëriñ Saliou Dieng mii di seen njiit, ku mel ne sëñ Assane Dieng meeg sëñ Moussa ak sëriñ Dame Faye ne ci bopp bi di soññee ci njiitul Baye Mortala Sall. Waaye yeneen section yi nekkal Dakar yépp ñoom it di liggéey ci bu ndigal ñëwee ci kër sëriñ bi, buñ dajalee ca seeni section dañ koy teg ci loxo Baye Mor Talla Sall mii jëwriñ ñi sëriñ bi ci Ndakaaru. Yooyu yépp nag suñ ko defee, yeneen section yi nga xam ne itam dañu nekkul Touba, lu mel ne dañu nekkul Dakar, lu mel ne ay daayira yu nekkee Touba wala ndogal wala bitim réew, ñoom it dañu dajale lañ am lépp ñu boole ko muy benn lim, ñu ne lii fédération kër Serigne Balla Fally Dieng ñoo ko dajale. Moo xam dañuy màggal wala dañuy gàmmoo wala dañuy dem jeere wala liggéey bu ñu am ci kër gi wala leneen ndigal lu mën a doon. Foofu itam ñi ngi fi sant ku mel ne sëñ maam Thierno Sène ñoom ak sëñ Mara ñoom ak gaayeen àndal foofu yëpp, sëñ Fallou Sall ñoom ak waa Njompi, sëñ Mut Njaay Ngom ñoom, waa Mirina Baye Ma Sayer Dieng ñoom, sëñ Abdou Mbodj ñoom Mbiijeen ak mboolem bokk yi nga xam ne rek ñi ngi jiite ay section. Dañuy bañ a lim rek di juum. Bu dee ndogal gii ni ko sëriñ Cheikh Abdou Cissé waxe léegi, dëkk yi mu fi lim yëpp ñu andi seeni àddiya, ñoom ñooy section bu ndogal. Cheikh Abdou Cissé mii ne ci bopp bi ndax moo ne ci kanam gàmmu gi. Kon xaalis yooyu yëpp ñoo daje ñu amal ci guddi gi di gàmmo yendu ci ñaanal itam sëriñ Abdou Dieng Balla Fally. Kon képp koo xam ne def nga ci sa dërëm wala nga am ci yéene ju rafet rek, yàlla na nga ca dajeeg tawféexi sëriñ bi te yàlla nangu ko te ful ko barkeb Cheikh Balla Fally Dieng. Xam naa dañuy dugg rapidement ci liggéeyu fédération bi. Day mel ne mi ngi ci quatrième année wala ñeenti atam. Mel na at ma nag xam nañ ne moom ay weer rek lañ ci amoon, ndax ginnaaw buñ ci amee ndigalu sëriñ Mouhamadou Dieng Balla Fally ba daje woon ci kilifa yi waxtaan ak ñoom, ku mel ne jëwriñ ji sëriñ Saliou Dieng, ñu demoon këram tabbu ay njiit di doxal ba waxtu wi may àddoo ngeen di teewlu. Sëñ Abdou Khadir Gadiaga mii di jili mooy président bi, sëñ Assane Dieng mii di vice président bi. Man mi yaakaar naa am na lu ñu ma ci dénk muy wàllu trésorier ak yu mel noonu, sëñ Mara Dieng coordonnateur, sëñ Mañaaw Guèye ñoom ñeeg sëñ Maam Thierno Sène, sëñ Moussa ñoom, sëñ Dame Faye, ñoo ñëpp ay conseil lañ, ak sëñ Babacar Gadiaga. Su ko defee kon day mel ne at mii ñu nekk di 2023 ci lay tàmbalee, ndax daaw bi ñu jógee ci gàmmu gi rek mbojjum jeera la ñu songu. Mbojj ma bi ñu dajalee ba àggal mi ngi nekkoon le 30 novembre yaakaar naa.
Ci lañ bojjoon jeere. Mbojj moomee la ci daje woon ci xaalis demoon na ci 488 000, 1 488 650, 1 488 650 moo demoon ci mbojjum jeere. Ban jógee ca mbojjum jeere, addiye yi ñu doon jox sëñ bi moo ci topp, mu demoon ci 6 731 000, 6 731 000. Bis bi ñu doon defal maam Serigne Dieng Balla Fall ci njaarim te yëgaloon ko fédération bi, dajale woon nañ ci 106 000, 21,200. Donte biñ leen ko jébbalee dañ ko joxaat sëriñ bi addiya, waaye comme daa doon xaalis bu jaaroon ci ñun, faaw mu dugg ci leeral yi. Waaye xam ngeen ne ay jamono ci ginnaaw bi ñu door a wari, am na liggéey yu ñu doon amal ci kër sëriñ bi, muy li ko tàmbalee ci foos bañ def raatoo nag, bâtiment sëñ Mourtala biñ doon karowaat ak ay liggéey ak i sëkk ak yooyu yëpp ñu doon def ci kër gi, doon ko waajale màggal gi. Li ci dem ci xaalis tollu woon na ci 1 173 200 francs, 1 173 200 francs moo ci dem. Waaye xam ngeen ne toolub jeere muy àllarba yii daaw bi ñu bojjee ba noppi, bi ñu waxtaanee ne léegi nañu defi jaayante di laaji àllarba, daayira yi nekk Touba di dajale ku réunion la nga am nga verse ko ci trésorier bi, ñi doon envoyé seeni xaalis ci suñu numéro ak ñi doon jaar ci soxna Maam Boussa Diakho ak li jóge woon ci Baye Talla Sall ak Serigne Modou Ndumbelo Vélingara. Loolu bi ñu ko wàccee dem na ci 1 577 125, 1 577 125, muy àllarbay jeere yi. Boo gisee nag duggagun ci niñ ko financé ak yooyu, gannaaw at mi jeexagut te ñu ngi ci jeere ba léegi, dañu wax lim bi rek ni mu tollu en attendant, ndax waxtu wi dafa gàtt. Waaye xam ngeen ne am na mbokkum taalibe bi moo xam ne amoon nay jafe-jafe, ñu ko doon taxawu, defoon nañ ca 450 000 francs yu tegal weccet yu nag binduma ko, 450 000. Waaye xam ngeen ne laylatul xadar Daaru Jeng gi jàll, 150 000 francs fédération bi joxe woon nañ ko ci, di 30 000. Bi nu ca jógee itam, bisub sëriñ Balla Faali Jeng bi ñu koy defal fii ci Daaru, sëñ Modou Jeng Balla Faali daan ko def, joxe woon nañ ci àddiya 150 000 di 30 000. Màggalu Tuuba gii ñu weesu dajale woon nañ ci 353 500, 353 500. Bisub njenne bi ñu doon def, muy bis bi waa kër sëñ Issa Dieng tudde woon sëriñ Balla Faali, dajale woon nañ ci 1 735 000, 1 735 000. Gàmmu Daaru Jeng yi nga xam ne ci lañ nekk te jeexagul, ndax ñi ngi ci guddi gi war a jëm bët set incha allah. Niñ ko waxe woon ci fédération bi, dañoo nattoon section yi ak li ñu war am ci jaayante, ñu ne bëgg soxla nañ budget bu 4 millions, muy 4 millions. Yaakaar nañ ne nag romb nañ ko, ndax niñ ko natte woon dañoo wax ne Dakar nañ joxe 1 500 000, muy million bu tegal 100 000. Dakar joxe nañ ko. Touba ñu ne woon nañ joxe 1 350 000, muy million bu tegal 70 000. Waa Touba ñoom it joxe nañ ko. Ndogal Cheikh Abdou Cissé joxe na 513 000, muy 100 000 ak 2,600. Su dee Italie, section na Bergamo, Talla Thiam ñoom joxe nañ 200 000 francs di 40 000. Espagne, Serigne Madika Thiam, ñu gën koo xam ci ndàgga, joxe na 30 000. Bu dee section bu Mbour, Serigne Xaadim Fay ñu mu ne fa ak sëñ Bàcc Silla ak sëñ Xaadim Dieng, ñoom ñëpp joxe nañ 100 000 francs di 20 000. Jaayante yi fi ñëwit mën nañ cee tudd ñaar wala ñett rek, li ci des ñu doxañ ko. Ku mel ne Serigne Cheikh Balla Dieng, keroog bi mu jot leen ndigalu gàmmu gi, moo njëkk a joxe 25 000 di 5000. Baye Seyfu Dieng rakkam topp ca joxe 50 000 di 10 000. Serigne Cheikh Abdou Dieng moom sëñ Abibu Dieng joxe ca 10 000 francs, ak sunu benn mbokk donga bu nekk Italie moom it joxe ca 50 000. Yeneen yi ci des nag doon ñëw ay 10 000 ak 5 000. Gannaaw ñi ngi doon publier tableau yi ci biir groupe bi, du jar di toppaat benn par benn. Waaye jaayante yooyu daal, bi ñu ko wàccee dem na ci 252 000, 252 000. Su ko defee Soo boolee loolu lépp kon mujj nañu am kon 4 millions 65 mille. 4 millions 65 mille lañ mujj am. 4 millions lañ ne woon lañ bëgg. Léegi kon mujj nañu am 4 millions yu tegal 10,003. Am nañ ko ci gàmmu gi. 4 millions yooyu tegal 10,003 fere gun nañ ci, ndax Cheikh Abdou Cissé mën nañ fee jóge mu dabaat ñu ak yeneen fere, waaye liñ ci fereegun toll na ci 383 millions, 3 millions 844 mille 450, 3 millions 844 mille 450. Kon pour le moment day war a des 220 550 wala 350 war na koo desagun kon ci weccet. En attendant Cheikh Abdou Cissé di noppi ci ay frais. Kon loolu mooy li demagun ci gàmmu gi, muy éclairage bi ngeen gis di làmp yeeg nag yi ñu jënd ak ndugg meeg. Foofu itam ñu taxaw fi, ndax Yàlla dogal na jëndoon nañ yenti nag ci 466, 1 million 466 mille yenti nag. Ndugg mi ci Cheikh Cissé demoon na ci 1 million 402 mille 450, Cheikh Cissé Touba. Su ko defee nag leneen li ci des mooy li Cheikh Abdou Cissé mii jiite gàmmu gi doon jaay ci diggante Ndogal ak Touba, ndugg mu tooy maag transport yi mu doon fay ak ay baas yim lu yeeg basang yeeg yu mel noonu. Sonorisation bi ak liñ neexal électricien bi, maanaam matériel bi mu doon jënd ak li ñu masla ak jànkat yi, loolu dem na ci 261 000 ak oto bi leen indi. Kon noonu la gàmmu ren gi tëddee. Su ko defee kon li ma filim lépp muy ay toolu jee rek yooyu yëpp ba agsi ci gàmmu gi, day mel ne soo ko wàccee année 2023 bii kon fédération bi liggéey na ci 17 millions 979 mille 475, 17 millions 979 mille 475, daanaka 10 millions ak juróom-ñett yu manqué weccat. Fédération bi liggéey na ko diggante novembre ba septembre bii ñu nekk. Kon loolu wax dëgg Yàlla kawe na. Mu mel ne nag 2020 bi nga xam ne ci lañ ko taxawal ca septième mois ba, liggéey yéen njëkkoon na def muy mbaar mañ doon def ca kër sëriñ ba ak giri yaag sëkk yaag yéen fa nekkoon yëpp. Liggéey boobu muy année 2020 mi ngi demoon ak gàmmu gaag yee ci aju, muy année ba rek demoon na ci 9 millions 244 mille 250, 9 millions 244 mille 250 mooy année 2020. Année 2021 dem nañ ci 10 millions 951 mille 500, 10 millions 951 mille 500 mooy année 2021. Année 2022 di daaw dem nañ ci 14 millions 398 mille 950, 14 millions 398 mille 950. Boo ko boolee ak 2023 bii fii ñu tolloogun, ndax liggéey yi jeexagut, ngóobum jeeree ngi fi, yeneen a ngi fi, 17 millions 979 mille 475. Kon ñeenti at yi boo ko wàccee da lay jox 52 millions 574 mille 175, 52 millions 574 mille 175, muy 50 millions yu tegal 2 millions ak 100 junni ak 10,004 ak weccet. Kon loolu taalibe Sëriñ Balla Fall yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew dajale nañ ko ci ñeenti at yii. Lii nag li ñu ko may mooy booloo gi rek. Kon nag booloo googu yi nga xam ne bañ ko defee ba léegi ñi ngi ciy gis résultat yi, nañ ci gën a góorgóorlu te gën koo sàmm te gën koo jàpp. Gannaaw waxtu yu xaj na nag détails yi ak lu ci nekk fañ ko def dafi dul xaj, waaye mën nañ koo détaillé benn par benn, waaye tudd lim bi rek moo ci intéressé woon. Ñi ngi sant ko jégalu ñëpp ngir waxtu xat bi. Lu ci jub ñi ngi koy sant suñ borom, lu ci dëngit ñi ngi koy jégalu, ndax wax joo xam ne da nga koo taxañ moom xëy na noonu lay mën a demee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jégalu bu baax. Waaw kay mbokk yi, ñuy jégalu bu baax. Xam naa loolu moom ñëwoon na ci sama xel, waaye dama ko fàtte ba joxe kàddu gi. 4 millions 65 mille li ma ci jublu woon wax, Xaalis liquide la buñ dajale, waaye boo xooloon bit sa gàmmu gi day romb loolu di dem. Day mel ni waxoon naa ko keroog ci fédération bi, ci benn vocal boo xam ne dama caa waxoon ne man li ma gëm mooy dañoo wax ne 4 millions lañ soxla, waaye damaa gëm ne danañ ko romb ci xaalis liquide. Li maaliw ma ne nag ay nag yu nu joxi jaayanteeg yooyu, nañu am 4 millions yooyu yu tegal ba noppi, buñ noppee nag door ne diw jox nañu nag, diw jox nañu nag. Kon mel na ne yenti nag laa tudd ne moom leen jënd, waaye juróom benn nag lañ fray. Wenn wi jëwriñ jiiri Sëriñ Saliou Dieng moo nu ko jox. Ba mu nu ko joxee ba noppeet dafa toggaat ay xéewal jëkkëram rey fa aw nag. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax. Bu gënoon a yaatu it day gën rek ci ñore organisation gàmmu gi, ndax dana gën a yombal ñam yi. Kon ñu ngi la ci sant di la jaajëfal. Waneen nag bi ko ñaareel Laay Jeng Mirina di maire bu gàdd moo joxe nag woowu moom itam. Ñu ciy sant Sëriñ Balla Jeng bu baax a baax moom it ci taxawaayam ak jàpp goo xam ne ba mu ko jàppee ci liggéey ba léegi bàyyiwut. Ñun de xam nañ ne gis nañ ni mi taxawoo sëriñ bi tamat na liñ koy doyee ak lu coow li bari bari, saa bu waree wax dana wax, saa bu waree jëf dana jëf. Kon yaari nag yooyu dañ ko fee joxe yu bokkut ak yin jënd, muy Sëriñ Saliou Dieng mii nagum nu jox ak Laay Jeng Mirina nagum joxe moom it. Kon juróom benn nag lañu wax ne moom lañ def ci gàmmug ren gi. Danaa ci amaat cant goo xam ne it bu waxtu wi yaatu woon mën nañ koo jàlle, waaye nag lu ñëpp bokk itam da nga ci doon mën di xuus. Muy liggéey bii ma fi tudd ci kër sëñ bi, jàmbaar la ca, ndax bañ nee ba liggéey ba taxaw te mëntoon a ñàkk a dox, fekkoon na mu joxe jaayanteem 20,000 ak yeneen 10,001 yum lijjanti woon fi barab jox nu, muy 30,001 moom la ci njëkkoon a joxe. Bañ nee ba liggéey ba taxaw, am na mbokkum taalibe bi mu ko jox 60,000, mu dellu tegaat ci 10,000 muy 70,000. Ca lañ àggale liggéey bi ñu doon def bi ñu waajal màggal gi. Bi mu àggee itam Sëriñ Seex Balla amaat ci taxawaay bu rafet, ndax wanag yooyee ca biir te ku fa dem xam ne yéeme na, moom it lijjanti woon na ci benn mbokku taalibe bi ba mu def karo ya. Kon ñun li féete woon ci bâtiment sëñ Mourtala bi ak bâtiment bu njëkk ba lañ karo, waaye wanag yooyu itam beneen mbokku taalibe bi moo ko karo woon. Xam nañu turam, mën nañ ko wax, waaye gannaaw bëgguñu tudd ko it jëruñu koy wax. Kon loolu lañ ci bëggoon a dolli ci ay leeral. Kon ñi ngi lay sant, di sant Baye Talla Sall mii, xam ne it ñun suñu ànd ak yow leen rek la, muy sëriñ bi ak liggéey bii ñu mënta ñàkk mu dox, te saa buñ ci demee ba wéet ci boonu ci jàppalee mu dox. Kon loolu amel nañ la ci ak cant te mën nañ ko wax ci kaw. Tey Yàlla xam na ne foo yemoon ak ñun ci liggéey bi fa la ñuy yem ak yow. Ragaluñ kii nag, dañoo ñeme péete, man damay ñeme péete, ragaluma. Liggéey bii moonu boole du la nen ngay lijjanti dinu jox ñu ciy def. Léeg-léeg ñu soññee kenn du ñu jox ñaar dërëm nga lijjanti jox. Kon war nañ ko wax ba ñëpp dégg. Te foo ci yem ak ñun ñu yem fa ak yow. Ñun sëriñ bi lañ gëm, moom lañu topp, moom lañu liggéeyal. Ay at ci ginnaaw gënoon naa metti, ñu naan gone yeeg saal, gone yeeg saal. Dama koy assumer nag, boobu kenn gënu ma woon ci woon a ràññiku, te la ma la ci ñeme woon wax keneen ku ko ñeme taxu fi. Parce que léeg-léeg daanañ jokkoo téléphone, danaa la wax loo xam ne sax day jàll, ma ne man est-ce que ki ma doon wax li ma ko wax ëpput. Bañ demee ba xam ne dañoo war a àndandoo liggéey nga ne ci suñ kanam, bañ ko defee gis si njariñ, njariñ loole feek ñi ngi ko ci gis dañ koy téye, saa buñ ko ci noppee gis dañ koy bàyyi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant Baye Taalim yi ak sëñ Baye ñoom kilifa yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa liggéeyloo sëñ Abdou Dieng dafa am lu ma santan, sëñ Mor Dieng sant ma ko, te yëpp Dieng ne man boo demee ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jógoon. Ngay leeral it, ndax leeral li ko taxam solo dana am ñoo xëy duñu xam, waaye bu ñu xamee leer ga na ma demee rek daañ jéem roy ca loola, mbir ma gën a dox. Maanaam dafa am loo xëy nii lu mënta ñàkk la, ndax boo waxee ñu ne daa bëgg àddina, déedéet, man dañ maa sant te lii may seen jëm moom ak sant pour may leeral. Àddina bii ngeen di wax mënul ñàkk, sooroor yii ne sàng sàngaral jëriñu dara, xool dong la jariñ te dañ ko def di ko wax. Kon nag lay luñ jëf dañ ko war a wax ndax nit ñi roy ca. Man loolu ma sëñ Dieng Baye Fall santan. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax alhamdulilah, ndax li nu gëm guddi gàmmu gu nañ ci Daara Jeng am fi yool boo xëyee nun tàbbal na àjjana, ndax ñoo ko sos.
Ci ndigalu Cheikh Abdou Dieng Balla Fally nag. Kon alhamdulilah. Kon li ñuy jëkk a def mooy sant njaboot Cheikh Balla Fally gépp, tàmbalee ko ci kilifa gi sëñ Mouhamadou Mourtala ak njabootam gépp nag ak taalibe yi, bàyyiwuñu kenn, ndax da koo jar, da koo mat, ndax lii moom daan tee xam lu bari. Ndax day mel ni 88 lañu ko sos fii. Cosaan la Taala Sàll mi man ak moom ak Abdou Guèye ñooy jaay gerte ba man maa daa peese gerte gi. Nu jaay gerte daaru gi jóge fi jaar tëgg sama kër gee, ndax am naa yoon woo xëy ci diggante daara gent ba ak tëgg yoonu saa yu jëng lañ daan wax. Kon alhamdulilah, sant tëgg yi, gërëm leen, di leen ñaan sant daara tey seere na ndam noonu xam rek ñoom la am na ñam ñawal wax dëgg te Yàlla tax. Ah, lii ni mu demee nii bi ñu koy sos, bi ñu ko waxtaanee ban demee ak sëñ Abdou Dieng Balla Fally yóbbu xaalis bi gerte gi, ba ma ko waxee mu ne maa ngi ci biir, te it na ngeen fexe ba njaboot sëñ Balla Fally gépp topp ci. Loolu mooy sababu fédération. Sëñ Abdou Dieng mooy jëkk fédéré. Kon alhamdulilah la ñuy wax. Ba loola xamee bi ñu waxtaanee ba ñëwaat suñu moroomi dong yi, bi ñu waxtaanee ba ñu war a wut nji ba ñu xam nga rek mbirum donga ak na mu demee, ki yow fii ki yow fa, fekk donga yi am na ko ñu tànn, maanaam am ñoo xëy dañoo tu contre lool. Bi ñu ñëwee nag fii ñu seq gi gii bi fa lañ tase, may leen man li ma man dem ci magul dëkk bi xëy ñooy suñu baay, ñu tànnal nu jiit. Bu ko defee ñu tëkk ci loola. Xaalis bi it dañoo waxam ne Tuubaa dañ ko yóbbu, maam dénk ko Fallou Sylla, ñooña lànk loola. Ba ma dëgëree nag ba ñu xam ne ma loolu mënta ñàkk, ñu ne leen dem ci mag ñi, fii leen fekk bàyyi maas ñoom ñu toog. Ba ma leen ko waxee bàyyi maas nenu nun dey ay mag lan, waaye nag sunuy doom ñoom ngeen maaseel. Taala Caam dafa am ngénte altine, dana ñëw, bu ko defee ngeen waxtaan ak ñoom, lu ngeen jubóo ak ñoom loola neex na. Boo fekk na am na 6000 ci xaalis. Nañu ko xamee it cosaan la mooy dongay tër bi ci lañ tàmbali woon, mag 200 gone 50, maanaam mboolem réew yi dëkk yi borom kër bu ne togg bagaan, loolu moo doon cosaanul gàmm gi. Biñ demee bi ñu waxee fee ba noppi, Taala Caam moo jël kàddu daal nun nekkunu fi te réy na fi ne te bu doon tàll saan la ñuy tànn. Dégg nga, maanaam la ca xam mooy lu ci bëree bëri, maanaam mënut ko wax daal. Waaw, ba ko defee nag may leen man ngeen tànn, ñu ne waaw, ma daal di yëkkati 30 000, Abdou Diagne booba moo doon trésorier bi, moom laa ko joxoon. Bañ baa leen waxee ñu ne maa yow la ñu wóolu, ma ne Abdou Diagne jox ma xaalis, ma kepp ko leen yéen sama bokk tali bi, sama bokk ndong yi waxtaan ak yéen. Bis ni ki tey bëgg naa coow lu jeex, ku ko mënta bàyyi laaj ma tax xëy ma jox la ko. Ñun ñëpp xam nañ ci dara, dong yi ñëpp xam nañ noonu la demee. Amul logg-loggol, amul lu maanaam dóor rek mu dem. Ah, nuy dox ci loola ba saa borom dogal gàmm gi ak si fii. Ci gàmm gi dox tuuti, ndax man allah kulli haal ba ma wàccee ci daara ji ba tey jii mosuma ñàkk a joxe ndab. Ma jógee Daaru Tuuba ñëw yenn ko sama ndab boobu maa ngi yor grand bu weex tàll laatal grand bu boobee ndagga caam la ak mujj jox. Bi ma yenn ko sëñ Abdou Karim lam ma wax néew ma jeng dane ma Saaliw ñaan digal naa leen nañ def fii mbaar moo xëy bu gàmma jotee te nañ ci jàng. Ah, man na la woon 91. Dégg nga, bi saa borom dogale loola ñu daal di jóg, ndax nag sant nañ sax jàng ba ba ndax sol nan xam nan xàmmee nan fit it am nan ko moom. Fam nu li nu may fit nag lim nu ni nii la Kenn mënuñu cee jëriñ. Programme yëpp it nekkuñu diisoo kenn, noo am suñu xalaat. Laaj ku ne 1000 mu lañ déparé mbaar mi. Biñ laajee ku ne 1000, laata ñuy ñëw fii jënd naa ciment bi, jënd fer bi, jënd xeer yi, jënd seng yi. Ñu tàmbale ko le 15 janvier, le 15 janvier 1991. Madiama Gueye laa àndal bi ñuy ñëw. Ñu gonte le 15 janvier, mu ngi tombante ma nag àllarba. Talaata ja ngoon ma ànd ak Madiama Gueye ci RK ba. Kere ba ñëwee fii fekk nu fi benn ciment, fekk nu fi benn brique, fekk nu fi dara. Waaye seet Dieng Balla Fally du maas du morom. Lu mu wax rek na la. Ba ne cëpp ma gurgur dong yii ñu daal dem ci ginnaaw armée. Ñu xëy tàmbalee gas ci àllarba ji. Alxames ajuma ma daal di tàmbalee teg birig. Dingite la nu suñu borom maçon yi maan lan amut kenn ku ci yeb saal. Man dong lañ ma déglu nag wax dëgg Yàlla. Maa taraas mu def 30 poto, 20 fan lañ liggéey mbaar mi pas rek am solo. Billaahi wallaahi taala. Donc ñun ñëpp ku ci nekk maanaam ci Daaru Jeng gi loo ci fasoo boo ko sabablu suñu borom dana ko defar. Mbaar mu toll nii sëñ bi kuñ ne 20 fan lañ ko defar doo ko mën a gëm. Le 15 janvier lañ ñëw fi, le 5 février lañ dal Tuubaa peinture dem Tuubaa. Kon alhamdulilah ci foofu. Ah, gàmma it sëñ Balla Fally moomu ko. Am ta koñ koy moomale muy sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Jeere it sëñ Balla Fally moomu ko, am ta koñ koy moomale muy sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Sëñ Balla Fally benn bis la am muy màggal gi, ndax ci laa ma ndigalu Sëriñ Tuubaa. Te it maam taw fi joxe yi kenn mu ko ci njaboot sëñ Tuubaa gi muy sëriñ yi ak taalibe yi. Ba mu ko joxee ndigal loolee maanaam mu ne képp koo xëy yaakaar na bu màggal ñëwatee na joxe gàtt. Ngeen diglu foofu bu baax a baax te teet teetantal te ne bàyyi yenn yi amul solo, jëf ba wér ak maanaam jëf yi ndigal sëriñ, ndigal lii ndigal sëñ Balla Fally la. Képp ku yaakaar sëriñ Balla Fally am nga ndigalul màggal gu jot da nga war a joxe gàtt. Ñun ñëpp mooy suñu warteef. Yii laaj xayit yi sëñ Balla Fally mësu koo laaj na leer, gab gàtt la laa laaj. Nan delloo buum ci booy booy delloo sëñ Balla Fally njukkal. War nañ ko delloo njukkal waaye dan delloowuñ ko njukkal, dana ko arrièreal. Ndax maanaam kër sëñ Balla Fally bu fekkee ne maanaam màggal dafa ñëw mën ñoom 100 xar nan seetaat suñu bopp gaa yi. Gin ñaa jëm Seex Abdi mbooloo mi ku ko ci fasoo billaahi wallaahi taala da nga ko joxe. Man nag futti ko naa ngir sëñ Balla Fally ma delloo ko njukkal ci màggal gi. Bi saa borom dogalee ñu wàcc daara ji bi ñu ko mënee ñun dañ daan joxe. Bi ñu demee man jo ba romb ko dañuy joxe woon nag. Sëñ Mamadou Dieng nag moom ma sax kër Sëñ Abdou Karim la ko yóbbu. Jama at yi lañ tàmbali nag muy yóbbu maa moom rey ci màggal gi. Kon alhamdulilah la ñuy wax. Bareen ji kër Sëñ Abdou Karim nag wañ fa yóbbu Abdou Lahad Dieng doomu Abdou Samad Dieng moo ko yóbbu. Ñun nag ñu am pas-pas ci li nu yilif ci njaboot sëñ Balla Fally, njaboot sëñ ma dikkee moom ñu leen yilif. Am nañu pas-pas Matar Kari Dieng mi gën a doon gone ci sët sëñ ma dikkee insha allahu taala màggal gi nu jëm dana joxe am xar. Gaañi at gor ci wax ja sëñ Balla Fally amuñu lu moom. Sëriñ Tuubaa taxaw ne Balla Fally defar naa ko, Balla Fally digal lii maam jëf nu gi dara danoo gàccaay. Nana gën a góorgóorluwaat ci mbirum sëñ Balla Fally. Man sëñ Balla Fally lu ko waaye defal te joxaloo ko gàtt màggal defaloo ko tus, ndax mooy ndigalam, mooy ndigalam de, mooy ndigalam. Ku xam soxna ko ne rek ku rey lam daa wax ku rey gàtt màggal ku ne na nga joxe gàtt tabaski, na nga joxe gàtt màggal. Ñun ñi ñëpp bu nu joxe wan ne ay junniy xar dañ koy wax tey lu war la, ndax li nu am kenn amu ko. Ndax gis naa ci Cheikh Dieng Balla Fally sëñ Issa Diène de bu fekkee lii moom ak sëñ Touba sant maanaam màggal ay junniy xar la yeew, te it ëpp ñun wërsëg te gën ñu doon ay taalibe naan ay reeraat xool suñu bopp des nan teeraat suñu bopp bu baax a baax a baax des nan. Sëñ Abdou Dieng Balla Fally ñaari bés ba ñett lañ ko mën a dara jaare ko xëy ko ci lu ci waay jëf ko ne maanaam da nga ci am ngërëmu sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Jeere moo ci jëkk, jeere moo ko sos.
Damaa nanguwut ñaar sëñ Balla Fally jeere, sëñ Balla Fally gàmmu, déedéet. Sëñ Balla Fally fekk fi yooyu. Mbir mi ne ka ko sos moo ko moom. Sëñ Abdou Dieng moo sos jeere, moo sos gàmm, kon moo ko moom. Ñun foofu it liñ ci fas yéene damay wax jeere am na problème ci mbirum gàtt. Noonu am nan pas-pas diir noo ngi dund àllarbay jeere gàtt bi ñu jëfandikoo am nan pas-pas joxe ko ngir sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Tàmbali nañ ko te duñ ko wax. Kon foofu alhamdulilah la ñuy wax. Maanaam bi ci topp mooy gàmmu. Gàmmu nag ñaari picc dañu ko cee diir. Sëñ Abdou Dieng moo joxe ndigalul gàmmu, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo joxe ndigalul màggal ko ci gàmmu gi. Dafa faatu ajjuma 8 fan ci weeru gàmmu, ñu rob ko samedi, dimanche, altine di bisub gàmm bi. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax ne nañ koy ñaan ci bis boobu. Maanaam boobee nga xëy maanaam nga xëy maanaam moo doon sax fukki nag la Sëñ Abdou Lahad joxe, fukki nag, fukki nag. Kon Sëñ Abdou Dieng Balla Fally nan góorgóorlu ci loolu. Am nañu pas-pas tamit saa bon jàggee ba ne danañ ci rayu nag ci sunu kër, togg ko ci yoor yoor bi joxe ko te ñaan yiwu fekk Sëñ Abdou Dieng Balla fa mu nekk. Maneen picc mi mooy màggal gi. Am nañu pas-pas it def ko ci dagg bëgg Sëñ Abdou Dieng Balla Fally ci mu fekkee woon gàmmu buñ càggee danaan rey aw nag muy ñaari nag noo nga ca. Def nañ ko tey, dañ ko fas yéene def ba kër nuy dee. Bi ci topp wax naa Laylatul Xadar. Laylatul Xadar Seex Mbàkke Jeng, Mbay Caam, Aybu Ngom, Samba Bey, Baye Abdou Guèye ak Baye mu tëy, ñoom ñooñu bi ay jàng xewee ci réew mi ñooñu Sëñ Abdou Dieng Balla Fally nekk na nga dañoo bëgg a def ay jàng. Mooy leen ñetti bis moo am te ñaar ñi xam na borom. Màggal moom Tuuba la, gàmmu nag waa Ndakaaru ñoo daa jóge Ndakaar dëgg def fii. Yooyu ñaar bis bii ne xanaa Laylatul Xadar moo joxe ndigal Laylatul Xadar. Bis boobu nga xëy Sëñ Abdou Dieng moo ko ñàppi waan ci gimit am na pasob saa bon jàggee dana rayu nag ngir darajaat Sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Bi ci topp muy ñaan sëñ Balla Fally, ñun ñëpp boobu moo war a gën a foor ci ñun ñaan sëñ Balla Fally yëmut rek. Sëñ Modou Dieng moo ci joxe ndigal, moo ko daan def ci sama kanam jamono Sëñ Abdou Dieng Balla Fally di ci ànd ak moom dajo dox guddi lañ ko daa def ba mu waaye ba mu demee ba ci biir ba mu gisee la ko doy da ko def maanaam mu santé ko ñu ko def ba bëccëg. Bis boobu it am nan pas-pas saa bon caaga gu ne danaan rey am nag foofu te ñaan yiwa fekk sëñ Balla Fally fam ne. Kon nan seetaat te gën a góorgóorluwaat te moytu wax yi ñuy wax ci maanaam kii, ndax maanaam man li ma gëm moom ñu baree baree bare ñi ngi wax ci WhatsApp yi te li ñuy wax xamuñ ci dara te mën naa ko wax am na ci lu ma leer nag lu ma mën a leer, waaye xam ngeen li am solo nan jëf te moytu wax yi baaxul. Nanu jëf li ñuy jëfee kenn ku ne dana def sa moroom sa moroom ne sa bopp, waaye kii xam na lii kii xamul laa dee loolu amul. Man kenn ma xam-xam ku ma wax lu ma xamut ma wax la lu ma xam. Toog naa góor noo toog sous préfet toog mbooloo baree toog ci commune wax ci bari mel na man ma xam chef de village tin nooñu wuy xama paye sa nangam lu ñu ko yónnoon noonu bañaagee ci man ba mu nuyoo dama maa ngi leen nuyu ñëpp yéen ñëpp nuyoo dongo ba gën a dof laa nuyoo ne leen ñun ñu tekki taabal ñun ñëpp raw ñun ñëpp a yem man kenn raw ma. Ñu teg seeni pilim ne ma xojal ma ne man Saliou Dieng ku ma wax lu ma xamut ma wax la loo xamut ñu ñëpp dañoo gërëm te ñu borom maanaam ngeen bàyyi ma xel nag te xam ne Sëñ Abdou Dieng Balla Fally defar na ma defar na ma alal àddina taxumaa jóg. Léegi Sëñ Abdou Dieng Balla Fally moo ma tax a jóg. Damay leeral rek daaw gàmm gi bu ñëwee fii ba ma joxee yaari nag da ngeen a joxaañ bàyyi sama kër ma gëm di récupérer ba am 2 millions jënd ci fukki nag ak ñaar mi ngi fi ngir sëñ Balla Fally. Tàmmil nañ ko te nag yooyu mën nañoo réer waaye duñ ci jaay wenn Daaru Jeng rek. Kon ñu doole góorgóorluwaat te doole waxtaatu te doole xelwaat ku nekk ku ne xam na kala man ku ne tukk ne nee ko njool.
Waa fédération ñëpp laa sant gërëm leen. Moom mën naa gàtt waaye nag bi nga xëy dana gudd mooy ahlu tarbiya. Ndax ginnaaw bu Yàlla wee lépp ahlu tarbiya. Ba ñuy sos fii la ñu waxan ku dul donga doo ko jiite. Fédération dindi wuñu loola. Ba tey loolu la ñu dox ba tey ji Cheikh Cissé moo ko jiite. Kon alhamdulilah la ñu wax. Ndax nag lu ñu wax la woon la. Te lu ñu wax loolu nag bu ñu ko waxee dañ cee am ndam. Ahlu tarbiya nan seetaat suñu bopp. Ñoo gàllankooru te yëguñu ko. Wax baaxut. Wax baaxut. Ahlu tarbiya wax baaxut. Nanoo takk àndandoo def benn. Am njiit muy digle di tere. Waaye bu nekk bu ahlu tarbiya ku nekk bëgg a doon njiit du baax. Te sëñ Abdou Dieng Balla Fally tan dañu woon loola. Nan waxtaanaat. Nan waxtaanaat. Ba teg ko ci siraatal mustaqim. Teg sëñ Abdou Dieng Balla Fally bëggoon. Loolu de bu nu ko defee dana def lu sëñ Abdou Dieng bëgg. Waaye bu nu ko defut defoon bëggu sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Te bëgg sëñ Abdou Dieng Balla Fally dong nag lan war a sàkk. Maanaam nag nun ñëpp ku ci xool sa sikk, ku ci xool sa sikk doo wax sama doo wax morom dara. Man de gën naa jëm Cheikh Abdou Dieng. Bu fekkee ne saa borom jéggalu ma sawara laa jëm. Kon sikku keneen uma ci soxla. Ana sër bi yéen laay waxal. Seet leen seetante leen. Ndax li ma gis jubut baaxut demut kër. Ñi Yàlla jiital sëñ Abdou Dieng Balla Fally jiite leen nan topp ci ñoom. Jaaduwut sëñ Abdou Dieng samp ba noppi nga bëgg a sambaat wér ga, loolu baaxut. Te it yooni moom lu leer nañu la. Amut sos sof rek la. Li fi nekk nun donge tër bi nun futtiku sof ko te wéy te xam ne ñooy soldaar sëñ Balla Fally. Am nañ saas rëy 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 ndax maanaam ñi ñuy àndal ñuy fédération bi nangoon suñu liggéey te gëm nañ ko. Te mbii ni dox nii de bu yàqaw ba rek am tër bi ñoo ko yàq. Man waru wax dëgg dee daa koy wax. Xam naa dama ko yemale foofu taqat bi na ma ñëpp baal baal naa ñëpp di kàq ñi ñëpp baal maak barke Cheikh Dieng Balla Fally jërë ngeen jëf.
Du dara lu may jot li ndigal rek. Jëwriñ du sos, jëwriñ du soppi. Ndigal rek moom lay jot li. Waaw, ndax jëwriñ moom ndigal rek, te ndigal nag amut yokk, amut wàññi, amut sos. Ñoo ngi leen di sant bu baax nag ci ànd bi nu ànd di ko def ni ko sëriñ bi bëggee ba ci am ay ngërëmam. Yeneen yi ci des nag yooyu Saliou Dieng di wax yépp, lépp noo ko ànd. Wax na ko, leeral na ko, te lu ci ne man mën naa ko seere ndax yépp noo ko ànd. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, taalibe yi nekk Ndakaaru yépp di jël seeni addiya di ko jaarale ci man. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi ak ci jëf yi, ndax ñoom day lu des de ci man mii la dese, ndax jox nañ ma seen bopp, lu ma wax ñu def, lu ma leen laaj ñu jox ma ko. Loolu nag maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ak Cheikh Abdou Dieng Balla Fally mi nu boole def nu jëwriñ teg nu fi seen kanam. Rakkam yi fi jaaraat yépp itam muy sëñ Abdou Karim, loola ci lañ àndeek moom. Bi Cheikh Modou Dieng Balla Fally ñëwee ci lañ àndeek moom. Cheikh Mourtala Dieng mi itam ci lañ àndeek moom. Loolu nag noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax li ma wax rek, jëwriñ moom du sos, du soppi, du soññee itam, du laaj ndigal. Baab ak man day déglu ndigal di ko jottali rek, loolu rek moom man moom laa xam, te it ci loolu laa fas yéene wéy. Ginnaaw nag sëñ Abdou Karim moo ma defan jëwriñu kër sëñ Balla Fally. Kon jàpp naa ne lu yëngu ci kër gi rek ak lu mën a doon man la yëngul, ndax jëwriñ moom jot ndigal ak soññee rek. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Wërsëg wu baree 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 bare bare ba képp koo xam ne nii yaa ngi ci kër gi bokk ci, wala nga am ci yéene def ci dara, wala nga ci wëlëre, wala loo mën a doon, Yàlla yokk say xéewal bu baax a baax a baax a baax a baax, ba soo mënee benn tey jii, bu subaa nga mën fukk. Waaw, ñoo ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yëpp gépp kuréel goo xam ne nekk na ci kër gi, fédération mi ngi lay woo nga ñëw ñu ànd liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy liggéey Sëriñ Balla Fally. Waaye nag bu ñu ànd ak mbooloo ñun ñëpp ni dañoo fédéré, ñeneen taxaw ca wet ga di woote leneen, te bu fédération wootee seen ñaar dërëm du fa dem, loolu doxalutub ànd. Te it boroom kër gii di Sëriñ Balla Fally ànd rek moo ko tax na jóg, ndax bañ na ko ba ni ñi ma àndal samay bokk lañ. Ginnaaw nag ñun ñëpp ay bokk lañ, képp koo xamante ne nekk na fi di laajub xaalis, xaalis ba ngay laaj nañu xam fa mu jëm, ndax kat kuy joxe ngir Yàlla boo sañoon ñu def ko si ngir Yàlla. Ab xaalis ku koy joxe ngir Yàlla boo sañoon ñu jox la ko ngir Yàlla. Tey ginnaaw ñun li ngeen ñuy jox dañ koy bind ci ay kayit di toog di leen ko leeralal, loolu yaakaar naa fa mi dem ñun ñëpp xam nañ ko. Su si dara lu leen dem aman, ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd ak trésorier général bi ñoo koy njëkk a réclamé. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bépp kuréel boo xamante ne nekk na ci kër gi ñuy liggéeyati, suñ la wooyee ci jaayante fekk suñu sax. Bari na nag ay kuréel yoo xam ne ñi ngi ci kër gi dañuy yëngu, te wax dëgg Yàlla saa yu ñu leen wooyee ñuy di diital di liggéey seen i liggéey, di liggéey oto yi indi, te bu ñu leen laajee ñaar dërëm duñ ko joxee. Gàmmu gii 4 millions lañ ci def yu topp, te daayira yi joxe juróom ak i fukk ak i ñaar fukk ñoo ko def. Kon nag ñoo ngi woo mbooleem ko yaakaar kër Serigne Balla Fally lii ñuy liggéey teñ bokk ko ngeen di ci yëngu. Ndax kat li cool yi bari bari koo woon ci maa la gën a gëm Serigne Balla Fally mu fàqu yat. Gannaaw nag kenn nu ku la gën a gëm Serigne Balla Fally, bu ñu wootee tey ngir jëmmi Serigne Balla Fally def leen seen ñaq murid yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.